Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Sant Yàlla, julli Seydina Mouhamed sallallahu, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jab. Nuyu njabootam, nuyu tamit kilifa diine yi, nuyu administration bi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Di am mbégte nag di taxaw fii ci Thiénaba, ci Dix bi, waaye plus précisément ci lavage bi nga xam ni mooy lavage bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalif généralu Thiénaba. Lan moo ko waral? Mooy El Hadj Ndiouga Mbengue. Ñëpp xam na ni bu màggal, bu ñu màggalee ba ca suba sa, nga xam ne ñibbisi bi lay nekk, daana wut ay teraanga, muy ndox, muy boisson, muy loo xam ne dañ koy mën a lekk, di ay bonbon, ay gâteau, lépp loo xam ne teraanga la rek, Baye Ndiouga daf koy préparé, ànd ci ak ñenn ci ñu koy ci jàppale. Wàññeeku boo ñu xawee, mu may la nga naan, may la boisson, may la café, may la loo lekk tamit, man cee jàppandi ba kere ngay àgg. Mu nekk loo xam ni lu am solo la. Thiénaba TV nag ni loolu jot na nag ñu fésal ko ba képp ñëpp man cee jot ñaan. Pape Abdoulaye Mboup, yaakaar naa ni bokk nga ci ñi nga xam ni dañuy jàppale Baye Ndiouga ci wàllu organisation bi, ci wàllu liggéey bi. Mu nekk loo xam ni lu am solo la. Dañ lay bàyyi nga nuyoo rek, nga jàngatal ñu li nga xam ni moom nga gis fii tey.
Sali ala Muhammadu Seydina Muhammadu, Allahumma salli ala Seydina Muhammadu. Bàkk boobu laay jëkk andi.
Macha Allah.
Baye Ndiame Guèye, macha Allah, lii wax dëgg, waxuma la dara, waaye li ci yiwu jox ku sonn wala ku mar wala ku xiif, waxuma loolu. Mais li Baye Ndiouga def, image bi ko gis ñu ni fan la. Ak ñu ni ñi demoon ci màggalu Serigne Touba ga ñoo ñu gàttandu leen ak i ndox, ak ndox yu sedd ak lu ñu xéewloo ngir fañ jógee dañoo sonn. Ñu ni fan la, ñu ni Thiénaba. Jàmme loolu image la boo xam ni ki nga xam ni fa tabarakallah doon na dox diggante Touba ak Thiénaba, wala doon ñu naan diggante Touba ak Thiénaba benn dawla la. Wax dëgg Yàlla, su ko gisee dina Baye Ndiouga Mbengue mi moom loolu dëgëral na ko. Maa ngi dégg léegi say wax, loolu nag la xam-xam boobu tey laa ko am. Ñu ni sëñ Ibrahima Seck yaa ko wax ni fa tabarakallah noonu la daan sàkku autorail bi taxaw Thiénaba ngir ñu leen di may ndox. Kon loolu buñ ci sukkandiku dañuy xam ne Ndiouga li mu def ndekete du hasard, da koo teg ci l'islam, teg ko ci diine, waaye teg ko ci yiw. Mu nekk nag lu rëy loo xamante ne lu am solo la. Xanaa di ko ñaanal rek, Yàlla na ko yàgg a def. Te it di joxe lancer appel, képp koo xam ne mën na cee def mu def yi, parce que yiw nag du doy, du doy. Waaye daal li ñu mën a xam te xam ko mooy Ndiouga def na lu rafet, def na, defal na ko Thiénaba gépp, ndax yiw wu Thiénaba am danaan waa Thiénaba, donte moom moo ko initié, mais tey yiw yi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man jàngat bopp laa am man.
Pape, xam nga lan lay nurool? Mu ngi mel ni ñu baal ma ci misaal bi may joxe, nga génnoon ci bitib Thiénaba, ñun la foo dëkk, nga ni Thiénaba. Ba pare ñu séen la ci naka sudul noonu. Xam nga kii jugé wala kii wax bu boobaa danaa xoola waa Thiénaba rek. Xoola waa Thiénaba rek. Léegi nag yow mi nga xam ni dëkk nga Thiénaba te dégg jëw bu ñaaw booba, naqar wi ngay am, est-ce que tamit tey kon lii nga xam ne Baye Ndiouga mu ngi ko def, moo nekk koo xam jëw boo xam ne tey buñ ko nettalee, yow boo dëkkee Thiénaba da ngay siggi, changé saw doxin, siggi saw loos, ñëpp seen la, mu nekk mbégte moo xam ne mbégte mu ñuy partagé la. Est-ce que jotul kon yow mi dëkk Thiénaba, wala sax ngay noyyee Thiénaba, wala nga war a am mbégte moom, jotul bu jotatee nga jige Baye Ndiouga, lamb sa poos, xeebul dara, nga mën ko caa dimbale ngir mu mën a gën a yëkkati tur wi?
Waaw, yow kay li Baye Assane Seck wax mooy dëgg, solo saa ngi noonu.
Voilà.
Li nga wax nii mooy solo si. Mais li nga waxaat ni sëñ Madické da ko wax ma dégg, dani sëñ As Seck borom digal ñëpp ko war a ñaanal. Man de dinaa ko ñaanal, ndax su jógee Thiénaba def convoi, nee na fu mu romb dañ naan waa Thiénaba yaa nga ne. Nee na waa Thiénaba yaa ngee, ku ci mën a génn Madické Seck, kenn mënu ko cee génne. Waaye Ndiouga lii mu def, ku romb dañ naan fu ñuy joxee lekkee, ñu ni waa Thiénaba yi. Kon nag ku ci nekk am nga responsabilité ci li nga man, ci xalaat, ci dox, ci wax, ci jëf ak ci làmb sa poos.
Ba dëgëral lii, parce que nag lii gis nga am na fu muy toll, sëñ Mountakha dina ko yëg.
Dëgg la.
Ni ko Baye Assane Seck yëgee. Te su boobaa nag diggante bi dina gën a ratax, waaye dina xam ne Thiénaba moom Mame Amary Ndack Seck teraanga dong la ñu jàngal, waaye yiw la ñu jàngal, waaye tuyaaba la ñu jàngal. Kon mention spéciale à Ndiouga Mbengue, waaye di jaajëfal tamit ñi nga xam nag ñoo koy relayer, muy Thiénaba TV ak Thiénaba 24. Jaaraama ñoom ñi nga xam ni mbiri Thiénaba rek moo leen ñor. Yàlla na Yàlla dëgëral leen ci barke ñu fekk at yu bari, barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf Pape Ablaye, jërëjëf Pape Ablaye Mboup. Kon ñu ngi fii ci Dixit Thiénaba, Thiénaba Seck, dëkku Maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xam ni en 1882 lañ ko sos. Macha Allah, maam waxoon ni fii bu ngeen fi toogee, la ca penku ak la ca sawu dinañ leen fi fekk. Macha Allah, tey nag mu mel ni àgg nañ foofa, ndax jokkalante bi ci këru diine yi moom ma nga commencé ca mag ña. Serigne Ibrahima Seck jokkalante woon na ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdou Lahad Mbacké, ba Serigne Abdou Lahad Mbacké ñëw fekk si ko fii ci Thiénaba, ngane si ko. Macha Allah, mu utal ko kër, tudde ko fam ko dalaloon, mu tudde ko Touba Seck. Kon relation Thiénaba ak Touba yàgg na. Loolu nag moom mooy continuer di wéy rek, mu nekk mbégte. Kon sama caméraman, da nga may topp rek, bu ko defee ma continuer, am ñu ma jël ñu wane seen mbégte. Sang, mën naa laa am ni ñaari kàddu rek.
Ah, bisimilah.
Voilà. Sang, ñu ngi lay ziar baax.
Ñu ngi delloo ziar bi.
Tur bi naka la, ak foo jógee, ak foo jëm, ak fi nga fan la?
Tur bi Mor Badiane la, maa ngi jëm Kër Mbaye Fall, maa ngi jóge Touba.
Mais fi nga taxaw xam nga ko?
Waaw, fi ma taxaw dafa mel ne Thiénaba la de.
Thiénaba.
Waaw.
Waaw, da nga ñëw Thiénaba, waa Thiénaba organisation bi ñu def. Wane ni tarixa Tijaan ak tarixa Murit benn la.
Murit
Wane ni sang yëpp benn la, woote yëpp benn la.
Dëgg la.
Ñu def ay teranga, ñëw arrêté leen ci tali bi. Ngeen di romb, ñu jox leen teranga yooyu. Loolu bi nga ko gisee, lan nga yëg?
Waaw, macha Allah, di ci sant Yàlla baax. Man mi di wax yow ni taalibe Cheikh la.
Voilà, mu ngi noonu.
Mais gis nga, da lay woon ne màggal bi ak gàmm gi yëpp benn la.
Macha Allah.
Tijaan ak Murit yëpp benn la. Di rafetlu geste bi, rafet na trop, parce que boo xoolee Dakar bu Touba ñu bu ñu dayoo coono beeg yooyu ci yoon bi, du ñu gis lu ñu xewaloo.
Dëgg la.
Yàlla bu defee ñu ñëw ba Thiénaba, gis xewal yu mel ni am fi. Di sant waa Thiénaba, di leen ci gërëm bu baax a baax, di wax ne geste bi Yàlla mooy fay ak yonente bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla gis na te Yàlla dina fay. Di ci kontaan bu baax. Man bi yoon bi yëpp maa ngi doon daw, maa ngi naan fan laay wut fu ma xaw a seetloo noppaliku. Def Yàlla def ñu ñëw fekk fi xewal bi nii. Di ko rafetlu bu baax. Di ci sant waa Thiénaba, di sant ñi ko organisé, macha Allah, rafet na trop.
Kon xam naa liñ ciy dolli rek mooy Yàlla nañ ko Yàlla fekkeloo ay déwén.
Amiin.
Mais arrêt noppalukaay baa ngi nii, heure bu ñu dematee Touba, ndax yàgg nañ koo def te dañuy bëgg di ko continuer di ko def, ndax lu rafet kenn du ko arrêté.
Fii moom bis ni ki tey moom dinaa ko def moom sama dalluwaay moom, heure bu ma jógee Touba ñëw fii, incha Allah dinaa à chaque fois dinaa ñëw fii di fi dalloo quoi, incha Allah, ndax lii moom macha Allah am na solo trop.
Macha Allah.
Parce que jël ay xewal di ko jox ay jaamu Yàlla ci période bii ni nekk nii, yaakaar naa loolu jaamu Yàlla bu baax a baax la. Waaw, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di sant waa Thiénaba bu baax ci initiative bi ni jël nii, rafet na, rafet na trop, ñu ngi koy rafetlu, macha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa noonu rek lañ koy doxalee. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Delluwaat jaajëfal leen rek yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV. Comme niñ leen ko waxalee sàng rek ci reportage boobu ngeen seen ci teranga yoo El Hadj Ndiouga Mbengue moo ko def, di ko defal ñi nga xam ne ñoom ñooy jóge Touba te demoon ziyaare. Loolu nag liñ ciy dégg rek mooy barab bii ñu koy defee ak barab ba ñu jógee benn la, ndax mag yi noonu lañ ko joxoñe woon démb, barki démb. Waaye ki nga xam ne moom mooy initiateur bi, di promoteur bi, su ma ko mënee tuddee noonu, mooy El Hadj Ndiouga, moom laa taxawal léegi. Bu ko defee rek moom la ñuy waxtaanal, mu am yum ñu xamal yoo xam ne mu ngi ci biir. Bu ko defee rek muy mbégte moo xam ne dañ koy bokk ak ñi seetaan Thiénaba TV.com. El Hadj Ndiouga, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara.
Ñu ngi lay fay, sama nijaay El Hadj Moussa, di nuyu waa Thiénaba TV yëpp, di nuyu waa Thiénaba, di ci jiital sunu sëriñ Baye Sëriñ Assane Seck ak mbooleem lu mu boot ci biir ak ci biti.
Jërëjëf El Hadj Ndiouga, gis nañ ni comme ni ma ko waxee, yàgg nga koo def, muy bu ñu màggalee ba ci suba sa nga jënd ay teraanga yu yaatu, di nga jënd luy jëm ci ndox, ndox yi nekk ci sachet, di nga jënd ndox yi nekk ci bouteille, di nga jënd boisson, di nga jënd tamit ay cake, muy ay gâteau, café, yooyu yëpp muy ay teraanga yoo xam ne macha Allah dañ koy defar ba mu baax. Ñiy jóge Touba di fi romb, muy yore moto wala ñu yore oto, taxaw jëfandikoo ko. Am na ku ma interroger léegi, mu ni ma man ba ma déparé Touba laay xalaat ni fan laay defee pause ak fan laay ndékkee, waaye bi ma ñëwee yam ci lii gëmewuma ko. Loolu idée bi ak xalaat bi fan la jógee, Baye Ndiouga?
Jërëjëf Moussa, xam naa idée bi xalaat bala ma koy développé, dama naan ndono la rek, ndax sunu waajur Baye Dame Mbengue, fàttaliku nañu bi ñuy gën a nekk ndaw, su dara masaan xew, moo xam tabaski, tam xarit wala korité, wala sax mu sentir ko rek, dafay woo Moroomi paa mi nekk ci koñ bi, ñun la daan yónni ñu wooyi leen. Buñ ñëwee mu teg siwam ba, ndeysaan, njar ko njaru sow piir, moo koy defal boppam, moo koy xellil boppam, di ko séddale ay moromam, ñuy toog di waxtaane seen jamono. Ñun ñu nekk ay tuut tànk di bég, buñ paree sax ñun ñoo leen di attaayaal. Sunu yaay soxna Ndey Faatu Mbuub moom itam ku mënoon a joxe lekk la, da ci daan forcer nit sax. Ba démb rek maa ngi koy nettali ma ba léeg-léeg ñun ba ñu gën a nekk xale dañ ko naan: "Waa yaay, nit kay bu nee suur na jëratul forcer." Da ko cee tegal ni ko boo dul lekkeeti ci kër gi bu fi fosi. Kon ñooñu bu fekkee dañoo mënoon joxe lekk séq la, loolu yaakaar naa ni ndono la. Fi nga xam ni fi la jaar nag, historique bi mooy benn jamono, yaakaar naa ren mooy quatrième édition bi. Benn at dama toog fii ci Dix bi, ci place su Mouhamad Bachir Mboup, fi ñu defaree pono yi, fekk mu xawoon jagadi tuuti. Mu tase àjjuma. Bi ñu demee ba waxtu jumaa jot, ma ni xaaral ma jóg dem kër ga waaj pour julli ji. Mais bi ma génnee garab gi ma toog, mënumaa dox juróomi jéego ndax tàngaay, dama waññeeku ndax yëg aw tàngaay. Bi ma ñëwee toog nag, dama ni waaw, man mi nga xam ne sama kër ngi jige ba dee, comme maa fa mënta dem ndax tàngaay, ñi jóge Touba jëm Thiès wala Dakar wala lu ni mel, kon ñooñu lan lañ yëg fi mu ne? Te jamono bi ñuy egsi tisbaar ci Thiénaba, mooy kon dañoo fajaroo Touba wala teel nañ faa jóge, kon ndekkiwuñu, añagunu. Ma ni lu mel noonu war nañ cee xalaat. Xalaat boobu, fi ma toog rek ma làmb sama poos, fekk ci 8000 francs. Ci laa ko jël, woo soxna yi ci dix bi di jaay ay ndox ak yooyu, ñu jënd lépp ndox. Ma woo xale yi toog leen, oto bu taxaw rek séddale leen ndox. Ba mu jeexee nag, ca la yenn nit gis loolu, daw jënd ay pagi ndox yi indi, ñu koy glacé di joxe ba ca ngoon ga. Ma ni nag lii kon tàbbi na ci sama dund, foog dañ koy waajal. Ca déwén sa ñu waajal ko. Wax dëgg Yàlla, def nañ ci lu ëpp 500 000 ci déwén sa. Ba daaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, def nañ ci yaakaar naa ni 1 million wala lu ko jege, bu fekkee fàttewuma. Bis nag mag ni ma: "Waaw yow, mbaa yëg nga ni lii ngay def ni cosaan la ci Thiénaba?" Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ni ma Serigne Ibrahima Seck radiallahu taala anhu da daan def bu saxaaru màggal di wàññeeku, bu taxawee fii ci tolloog Thiénaba, danaan jigéen ñi root leen ay paani ndox dem may nit ñi ca saxaar ga ñu jóge màggal ga. Nit ñi di root, di root, di indi. Kon loolu buñ demee kon ba mu tàbbiwaat ñun ci suñu dund, dañ ciy dégge ñaar. Donn nañu suñuy waajur ci bëgg a wéyal mbaax googu ñu daan def ci joxe lekk te yéene leen tuyaaba ji, mais kon dekkalaat nañu cosaanu ndigalu nit ku baax, mooy di leen jox ndox ñi jóge màggal ga. Kon loolu rek lañ ciy def, amul beneen jubluwaay, Moussa.
Macha Allah, amul benn jubluwaay. Defal nga ñu historique bi sur côté finance ca première édition bi, deuxième bi, troisième bi, mais quatrième bi duggoo ci. Te ren gis nañ ni Baye Ndiouga teraanga ji bari na. Wàllu ndox, bouteille ak sachet ak boisson, est-ce que mën nañ ñoo xaymaal à peu près?
Waa, xam nga dañ naan rek li nga xam ne def nga ko daaw te bëgg di gën a def, mënoo cee dellu ginnaaw, mais da ngay avancer jëm kanam. Nii dana xaw a jafe xayma. Xam nga lu tax? Mooy tant que nit ñaa ngi ñëw te jant bi sowul, dañuy continuer di génne di ci def. Loolu la ñu gëm. Moo tax lañ defoon daaw moom, li wér mooy dañ koy romb bu baax a baax a baax moom. Waaw, pareeguñu, ñi ngi fii ba ngoon, tant que timis jotul, nit ñaa ngi wàññeeku, muy am ci poos yi rek, incha Allah ñu di ko def. Léeg-léeg nag nga gis koo xam ne ndeysaan dafay yëg xew-xew bi, daal ni: "Waaw, lii lu tax waxoo ma ko?" Dafay daal di yëkkati def ci. Fii ma taxaw nii rek, am na ku ma yónnee 2000. Ni ma defal ma ko ci. Kon yooyu moo tax xayma ko fii ñu toog, xam naa ne xëy na bu doon suba fekk ñu liggéey ba pare, loolu dana mën a nekk. Mais daal ñi ngi ci di def. Fi lay jëlee occasion wax ne tam képp ku ci tàbbal sa benn dërëm ngir gëm suñu idée bi ak fekk suñu ci diñ ci jàppale, Yàlla mi nga xam ne moom moo mën a fay. Kon boo joxee ndox fii, nit ki du mën a jënd, te bu jëndul, kiy jaayal, kiy jaay du jaral. Kon moom moo ma njëkk a jaay 100 pak yi. Muy 3000 sachets.
3000 sachets, loolu moom.
Njëkk a jaay.
Waaw.
Defal ma ci yombal gu baax a baax. Dencal ma ko ba bi ma koy soxlaa. Keneen ki ci des mooy Amadou Mboup, suñ mbokk mi dëkk ak Abdou Ñing. Moom itam daf maa jaay lii ba pare ni ma dama la koy teel ca frigo ya ba Keroog nga di ko soxla, moom it jaay na ma ci 3000, muy 3000 sachet. Kon sachet yi, 6000 sachet moom mi ngi fi moom.
Moom ñëwagul.
Waaw.
Ñëwagul.
Te bu jeexee dañuy dolli.
Jeex na. Kon mbokk yi, yow mi may seetaan, loolu rek laa bëggoon mu génne ko, génneegul ko, ndax dégg nga li mu wax mooy xañ na pareeguñu, waaye sachet bii ngay gis muy sachet ndox bii di jar benn 10 dërëm. Baye Ndiouga, pour le moment ñu ngi ci 6000 sachet yu mel nii, 6000. Butéelu ndox bii nga seen bii muy CO bi, ñu ngi ci 1200 bouteilles. Bouteille yu boisson bii nga gis bii boobu tamit ñu ngi ci 1200 bouteilles. Leneen li ma ci bërigo yi ngeen seen, su ma ko sama caméra man manee woon, damay ñëw fii laay njëkkee. Fii muy gis ngeen ko, muy frigo. Frigo bi ndox lañ ko duyoon ba mu fees. Bii congélateur la. Ziyaar yi li nga xam ne mooy njabootu Maam Borom Tuubaa, waaye màggal, ñaan, ñaanal réew mi, ñaanal mbokk jullit yëpp, Yàlla na ñaan yëpp nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy génnaat rek continuer ak yéen ci reportage yi nga xam ni moom la ñuy defee fii. Xam naa leneen li ñu ciy dolli rek mooy fii place bi ñu koy defee, ñu ngi ko daan defee fële ci Ahmed Mohamed Pëna, waaye ren dañ ko xaw a décentraliser tuuti ndax mu gën a yomb, ñu andi ko fii ci lavage bi nga xam ne mooy lavage Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalif général bu Thiénaba, def ko fii ci yaataluk Serigne Gora Seck di doomam, waaye ci yaataluk njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo ko seq, mu nekk lu am solo ngir liggéey bi gën a mën a yomb. Xam naa ci kanam kenn kuñ mën a am fii rek, kenn kuñ mën a am fii ci jataay bi, waaw kenn. Voilà, sang, ñu ngi lay ziar. Yéen a yore wàllu organisation bi, par rapport ak liggéey bi, fan la toll?
Waaw, sëñ Ndiame, ñu ngi leen ziar ba di ziar seen réseau. Waaw, liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax. Dafa fekk ni Baye Ndiouga li mu programme ren mën naa dafa doublé lu daaw li. Loolu nag moo tax liggéey bi boo xoolee 11 heures ba léegi ñu ngi séddale. Waaye tamit loolu li ko waral rek mooy dalal gan yi ñi nga xamante ni ñi ngi jaar yoon Thiénaba, ba képp koo xamante ni bu dee ne di nga ni woon Thiénaba lan ma defal. Kon defe naa Baye Ndiouga def ko ci turam, mais turu Thiénaba la. Comme ni mu ko waxee sànq, loolu da ko daan gis suñu mag ñu baax ñi, moo tax roy ñu baax doo nga am solo. Waaw, loolu nag liggéey bi nag mi ngi avancé. Defe naa li si des sax moo ëpp, te bëgg nañ fii ba 15 heures incha Allah ñu nekk ci. Buñ ci nekkee gis ne am na ñoo xamante ni ñi ngi taxawaat ba tey di xaar seen wàll ci mbir mi. Bu ko defee lépp lu ñëwaat rek dañ dem jëndiwaat ñëw ànd ak ñoom. Waaw, di ci ànd ak ñoom sëñ Bokar Diop mi ak sëñ Moussa Diallo, ñoom ñëpp dëkk ak Baye Ndiouga, ñu bokk koñ bi, ak xale yu góor yi ngay gis yëpp. Macha Allah, démb ba léegi liggéey bi démb lañ ko commencé, parce que mbuus yi ba keeg yëpp dañ ko doon sol nañ ko, boisson yëpp booy ñoo ko indi. Kon waa koñ bi yëpp ànd na nag Baye Ndiouga daal koy taxaw ci liggéey bi. Waaw, loolu ñu.
Macha Allah, jaajëfal nañ la. Xam naa duñ la téye lu yàgg, dañ lay bàyyi rek. Boo gisee nag say beneen laaj bu mujj bi mooy boo gisee say waajur di am genre initiative yooyu, yow en tant que njaboot, lan lay def ci yow?
Waaw, li muy def si ñun dafay rëy lool, ndax day wane ni am na ay royuwaay yu mag a mag. Waaw, ndax ku xam sunu maam Baye Dame Mbengue, waxoon na ni nii la meloon ci teraanga. Këram boo xëyee da daan fees del, ñëpp ñëw, te lépp day matale, lépp lu waay bëgg rek boo ñëwee da nga ko fa fekk. Ñoom nag defe naa yooyu la ñuy roy. Kon ñun tamit am nan sas bu rëy, ndax yu mel nii wax dëgg Yàlla mi ngi sunu kanam, te incha Allah dinañ ci bàyyi xel.
Macha Allah, jërëjëf, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Kon noonu ngeen ñuy ànd ak ñun rek, topp ñu. Bu ko defee dañuy génnaat ci biti, xool ñu ñuy mën a recueillir seen i témoignage par rapport ak li nga xam ni mooy teraanga joo xam ni El Hadj Baye Ndiouga Mbengue mooy initiateur bi. Bi mooy quatrième édition. Ñaan Yàlla rek yàgg koo def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.